Jërëjëf mbokki Sénégal, mbokk yi bàyyi xel MPROD TV, maa ngi ñaan ngeen am jàmm. Thierno Dia lañ seet si, muy kilifa waaye di doomu pël. Bu ñu nee pël, xel yi dem ci takk, waaye bu ñu nee pël, xel yi dem ci sunguf, suñu nee pël, xel yi dem ci xànc ak reen, waaye sunguf su neex. Tey li ñu war a waxtaanee bëri na yàqu-yàqu ci dëkk bi ak dee yi, danañ ci waxtaan, mais laata loolu nañ bàyyi Thierno Dia mu nuyoog askan wi, ñu soog a dugg ci waxtaan wi.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Yaa himmata cheikh uxturi lana bi hada almaxdari waltaatufi bi nadratin tati lana bi zafari. Murtala, maa ngi lay delloo nuyoo bu baax, di nuyu ki nga àndal muy Medoune, di nuyu mboolem Sénégal ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, moo xam yaa ngi nekk ci biir réew mi wala moo xam ci bitti nga nekk ngay askanoo ci réew mi. Maa ngi lay nuyu di la ñaanal Yàlla, Yàlla defal la jàmm, defal la tawfiq ak taysir.
Thierno Dia, tey ma bëgg ñu waxtaanee xam-xamu pël. Dégg nañ ne am na xeetu seet yoo xamante ni ci nag yi la ko pël yi jàngee, am na xeetu seet yoo xamante ni ci garab yi lañ koy jàngee, waaye am na xeetu seet yoo xamante ni seetu dond la. Pël yi tamit danañ faral di def li nga xamante ni moom mooy wàllum tomb ci suuf. Xeetu seet yooyu laa bëgg nga développé ma ko, wax ñu ban seet nga ciy utiliser ak ban seet nga ciy jëfandikoo.
Waa, seet bi ma ciy jëfandikoo mooy suuf. Waaw, moom laa xam, donn ko, wax naa ko ci ay sama jataay yu bari. Waa, seet nag bari na façon, kenn ku nekk ak li ngay seetee. Man bi ma tànn di ko seetee mooy seetu suuf si. Moom laa fekk waajur yi ak maam yeeg baay yi di ko doon jëfandikoo ba tey ñu doon, malgré mën nañ yeneen seet, waaye biñ tànn mooy seetu suuf bi, moom la ñuy seetee. Asalaamaaleykum.
Léegi seetu suuf boobu nan la tudd ci pël?
Waa, gisaane la tudd ci pël.
Gisaane.
Waaw, gisaane, waaw.
Gisaane. Ah, mbokk yi, dégg ngeen li nga xamante ni sëriñ bi waxtaane na ko. Léegi ñu ñëw ci wàllum garab sunguf. Am na xeeti garab yoo xamante ni dégg nañ bu tawee ba garab yi meññ ci ngeen koy dagg. Garab yooyu dégg naa ci wërsëg ak xéewal rek lay dox. Mën nga ñoo ñëwal ci secret garab ak garab lan la mën a def ci yaramu nit? Dañuy faral di dégg pël naan yaramu neex, garab gu meññ moo koy def.
Waa, xam nga fi mu nekk nii actuellement, nga xam ne taw bi laal na garab yi, xam nga su boobaa garab yi dañuy gën a sëq, su boobaa dañuy verte, su boobaa dañuy joxe, dañuy nooyi bu baax a baax. Heure boobu lépp loo ut ci garab gi, heure boobu da nga koy am. Waaye su fekkente ne ci jamono yi nga xamante ne jamonoy avant ñuy taw, xam ne garab yi dañuy wow, àll bi dafay wow, garab yi dañuy wow, doo gis ñu am benn xob yu verte. Su boobaa sooy ut garab yi heure boobu noonu, dafay fekk garab gi dee, garab gi nelaw, du dee waaye dafay nelaw. Bés bu to ndoxu taw taqee ci moom, dafay eewu, dafay nooyi bu baax, nga gis nu mu verte. Heure boobu nag loo fa ut, moo xam ci xob yi, moo xam ci xànc yi, moo xam ci reen yi, moo xam lu mu mënta doon, loo ko ut rek danga ko ciy am. Yàlla daf la ciy def tawféex, defal la ci taysiir. Waaw, loolu mooy heure bii nga xamante ne taw bi laal na ko ba pare. Kenn ku nekk taw dafa barke, ci la ñuy jiw, ci la ñuy meññ mboolem loo xamante ne ñu bari Sénégal fii baaxoo nañ nawet ba nawet la ñuy béy. Yaa ngi dégg, loolu li koy waral mooy ndoxu taw bi. Taw bi barke na barke boo xamante ne fépp fu mu toq, gépp garab gum laal, garab bi même soo ko yëndoo woon di ko roger, ngay fanaane di ko arrosé, mais bés bu ko taw laalee rek, loolu barke boobu daf koy topp.
Kon nga laaj ut ko ci nawet moo gën ut ko ci beneen.
Moom moo gën 100 000 yoon. Li nga soo amee, soo ko utee ci jamonoy nawet, nga xam ne taw bi laal na ko, garab gaa ngi verte, foofu li nga fay am ca aajo boobu noonu 100% lay doon. Su dul ci nawet nag, su boobaa mën nga am 50% wala 40%. Léegi nag soo fekkente ne ci jamono boo xamante ne jamonoy nawet la, nga ut ci garab, soo koy sangoo, bu dee lu ñuy sangoo la laa la wax, soo koy sangoo, maanaam bu dee ci leket nga ko def wala ci siwo wala lu mu mënta doon, doo ko teg ci suuf, parce que taw ci kaw lay jógee. Yaa ngi dégg, laal na garab bi, doo teg ci bi suuf. Képp koo xamante ne yaa ngi sangoo ci jamonoy nawet, soo tegee këll gi ci suuf wala leket bi wala bool bi wala siwo bu mu mënta doon rek, loolu du jëriñ. Da nga koy teg ci kaw, nga teg ci kaw wala nga ut foo ko aj, nga xam ne ndox mi, leket du laal suuf, doo ko teg ci suuf, da ko foo ko aj, su boobaa nga sangoo. Garab buñ ut ci nawet noonu lañ koy sangoo.
Waaye fekkente ne danga koo teg ci suuf, loolu mën nga ko def fii ba déwén, doo gis li nga ci bëgg, doo ci gis dara, doo ci am dara. Su boobaa nag nga tuumal ko fi mu jógee, fekk yow yaa manquel. Comprendre li ma la wax? Waaw.
Dañuy faral di dégg ñu naan Yàlla daf laa may ci wàllum ngóora. Ngóora mooy góor gu tële, wala góor goo xamante ni day gaaw a yëg boppam, wala góor goo xamante ni maanaam prix bépp rek mu yegg fa mu jëm. Secret ngóora ci gàllaaju pël, waaye ci gàllaaju sunguf, ana noo ko ci liggéeyee?
Alhamdulillah, ngóora moom am nañ ci ay garab yoo xamante ne ñun duñ la jox ay rendez-vous yu bëri wala kii nii, dañ lay jox benn yoon boo xamante ne benn kii lay doon, amul ay rendez-vous yu bëri. Dañ lay yónnee benn laal nga koy laal, waaye nag li nga koy diir bi ngay koy utiliser moom mooy yàgg. Waaye nekkul dañ lay jox ngay dem di ñëw, ngay dem di ñëw, ngay dem di ñëw. Déedéet, ñun duñ fajew noonu ngóor. Dañ lay jox suñuy garab tellement nag diir bi nga koy utiliser, diir bi day yàgg, mais garab yi benn yoon nga koy yóbbaale. Te su boobaa Yàlla di nga ci soo ci commencé utiliser 4 fan ba 5 fan ba jàpp semaine, di nga yëg ci sa bopp changement boo xamante ne yow di nga xamante ne am na loo laal loo xamante ne jëfandikoo ko woon.
Lan moo tax pël yi mën a takk nit mu jàpp? Mooy léeg-léeg da nga gis ñaari góor ñu nekk ci ab koñ, kii nekk ak ndaw see bëgg ko lool, keneen jóge fee takk ko, ndaw sa dëpp wëlbati ko, xelam ñëw ci ku góor ki. Te secret yooyu dégg nañ gàllaaju pël moo ci gën a garaaw takk nit.
Waaw, loolu yëpp ci takk nit ak ci fas nit. Léegi ci jamono gii nii, jamono bi ñu nekk mooy jamono nawet, mooy bunt bi ubbeeku na. Waa bépp koo xamante ne ci fas bi ngay takkee, su fekkente ne jamono nawet la, jamono daf ko taw, daf koo laal, su boobaa loolu 100% lay doon, loolu amul raté. Loolu soo ko takkee rek day ñëw, danga koy jàpp. Waaw, parce que loolu nga xays la ko la Yàlla tuddee taw. Taw bi ko laal xays la ko Yàlla tuddee. Xays ci arab mooy luy xettali. Waaw, loo xam ne dangaa jaaxle nga ñëw ci moom mu xettali la. Loolu mooy kii. Su fekkente ne ndax dafa jaax soo ndox mi nga ut ko jamono jooju noonu takk ci nit, ala kulli xaalin loolu kooku foo mën a jaar ak loo mën a kii danga koy jàpp. Waaw, parce que ci jamonoy nawet la moo tax te ndox mi daf koo laal.
Kon nawet mbir mu am solo la, mbir mu barkeel la.
Mbir mu barkeel la, secret boo xam ne yu bëree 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 bëri nit ñu ngi koy defee. Secret yu bëri nit da ngay tijji nit wala nga tëj nit, lépp ci nawet ci taw lañ koy. Mooy secret yi nga xamante ne yi ma xam yuy tijji nit, yuy taal nit, yuy jox nit càkkutéefam yépp. Loolu ci première taw bi nga xamante ne moom moo njëkk a wàcc ci suuf ci réew bi nga nekk, ci boobu lañ koy defee ñun. Te Yàlla xamal nañu, alhamdulilah, fii ci kër gi am na fi, ñu ngi ko fiy denc. Première taw bi lañ ko amoon ba léegi am nañ ci mbànd bu mag boo xam ne ñu ngi koy kii. Loolu pour nit yëkkatiku la jëm si kanam, say aajo faju, nga am alal, nga ubbeeku, nga takk, ñëpp jublu si la. Waaw, nga am alal wala li ngay soxla mu tëla lool, mu kii la lool, ci ndox moomu noonu am nañ ko fii, moom la ñuy koy liggéeyee.
Lan moo gën a gaaw ci këyit wala ku bëgg liggéey ci ab place?
Waaw, ku bëgg liggéey ab place yàgg fi sax fa, loolu yépp loolu am na fi, alhamdulillah. Loolu ñun dañ koy liggéey, dañ koy yi ci des nag mbiri kayit yeeg ak yi ci aju yépp, yooyu moom ñaan lay doon. Waaw, yooyu moom ñaan lay doon. Amut kenn koo xamante ne mën na la wax secret bi soo ko defee rek da ngay am kayit, loolu amut. Waaye kenn ku nekk rek am nga ay ñaan yoo xamante ne xam nga ne soo ko defee Yàlla dina la ci defal tawféex, yaa ngi sell, yaa ngi jub, yaa ngi yem sa kër, yaa ngi dox, gisoo lu xaraam, déggoo lu xaraam. Loolu yëpp Yàlla daf lay boole ci boppam. Lépp loo xamante ne ñaan nga ko rek, Yàlla daf lay yombalal mbir moomu noonu. Waaw, loolu dafay am. Am na ci yoo xamante ne dangay am secret bi bal fetel lay doon, soo ko dooree yu rek dafay dal. Waaye am na yoo xamante ne dangay neexal sa borom, jubóog sa moom, ñaan ko mu may la. Waaw, loolu du yëpp, waaye am na yoo xamante ne tamit loolu moom mën nga dogu ne dafay am. Waaye am na aajo yoo xamante ne doo mën a dogu dafay am, parce que amoo secret yooyu. Su boobaa da ngay delloo Yàlla ci mbir mi, da ngay dellu Yàlla, da ngay delloo Yàlla mbir mi rek, nga koy ñaan te Yàlla tax. Su boobaa nag bu dee xaritam nga rek dina la defal li nga bëgg.
Lan mooy sa jàngat ci li xew ci dëkk bi, xale yu ndaw yu amagul sax 18 ans di sëy ak seeni morom ak ñu leen mën a jur, waaye rawatina boole ci di Jëfandikoo li nga xamante ni mooy chantage te dëgg nit ki filmer ko. Li xew ci dëkk bi tamit doy na waar, bëgg naa nga andi ci say xalaat.
Nauzu billah, yal nañ ci Yàlla musal. Loolu moom ci yarin bi la. Nit ak toujours waajur dafa ak am àq ci doom. Yaa ngi dégg, doom am àq ci waajur. Sa doom soo ko juree fi nga ko war a juree, nga tànnal ko yaay ju baax, nga yar ko yaru lislaam, yaa ngi dégg, nga jàngal ko alquran, nga yar ko yarin boo xamante ne man de xam naa ñoo xamante ne, wallahi la azim, xam naa famille yoo xamante ne suñu demoon fii ba fu gën a sori ci sow wala ñu fu gën a sori ci penku, du tax ñu soppeeku mukk, parce que ca yarin bi la yar nañ leen, yar nañ boo xamante ne ci lislaam ñooñu doolu mën leen mënu leen soppi. Waa nit ñi nañ delloo seen xel, ñu yar seen doom yi yaru lislaam. Soo juddoo fi nga war a juddee, nga tànnal ko yaay ju baax, tànnal ko tur bu rafet, nga jàngal ko li nga xamante ne moo di alquran, nga yar ko yari xam-xam, yari lislaam. Su boobaa kooku fu mu mën a dem rek du soppeeku, du soppi boppam. Waaw, nañ delloo si xel yi, ñu bàyyi xel yi. Nit chaque jour ci li nga xamante ne moom ma ñaan, fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi. Àddina bu mu sosoo ba tey, ba fi mu ci tollu tey, ba bés pénc, ñaan du fi mos a jóg. Nit su jaaxalee rek jëm ci ki nga xamante ne am nga yaakaar ci moom, soo demee ci moom Yàlla dina faj sa aajo, nga dem ci moom. Nit ñi nañ xàmmee nit ñi, nit ñi nañ xàmmee fu ñuy dem, nit ñi nañ xàmmee kilifa yi, nit ñi nañ xàmmee sëriñ yi. Wax ci bëri na, toujours ma wax ko, waaye toujours man damay wax ne kuñ fi def loo xamante ne neexul wala jaaduwul la rek, man damay jàpp ne responsabilité bi ci yow la. Parce que soo demee fi nga ko yaakaaree, fi nga xamante ne fa la mbir mi nekk rek, yow doo ci am lu la naqari wala lu la métti. Waaw, loolu nag wax dëgg Yàlla, xam-xam moom mu ngi fi ba bés penc bi. Yàlla mu ne amul lenn loo xamante ne benn jàngoro boo xamante ne daf koo wàccee te wàccee wut saafara boo xamante ne moom moo koy saafara. Amul benn aajo buy nit di am ci kaw suuf te Yàlla defut andi wut solution bi nga xamante ne moom mooy dindi jafe-jafe boobu noonu ci moom. Loolu moom mu ngi fi, waaye li fi nekk fan la nekk, loolu mooy problème bi. Ak lan moo loolu mooy solution bi, fan la nekk ak ci kan la nekk, loolu la nit ñi xàmmeewut. Fi mu nekk ni Sénégalais yi ak nit ñi xàmmeewuñ lu bëri. Waaw, dañuy tëll tëll rek di dem, waaye jot na nag nit ñi xàmmee, nit ñi xàmmee sëriñ yi, xàmmee kilifa yi, xàmmee fi mbir mi nekk. Yàlla nag ñun Yàlla def ñoo nattoo xam-xami garab, xam-xami sunguf. Waaw, jàng nañ lislaam, jàng nañ xam-xam, jàng nañ mbooleem li nga xamante ne moom la ñuy jàng ci xam-xam, waaye li ñu Yàlla jàppee mooy xam-xami pël, xam-xami sunguf ak reen ak jat ak li ci aju, mbooleem loo xamante ne ñu ngi koy liggéey ci garab lañ koy liggéeyee. Donte xam nañu alquran, xam nañ mën nañ ko jëfandikoo ci ay xaatim, ci asraar yépp xam nañ loolu. Waaye képp ku ñu soxla wala ku bëgg jëfandikoo ci luñ nekk, ci luñ fekk mooy di ko jëfandikoo mooy garab yi ci lañ ne.
Ana looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay seetaan ci MPROD TV?
Waa, di ñaanal, di leen ñaanal Yàlla, di ñaanal réew mi, di ñaanal njiitu réew mi ak ñi ko jiite, ñi ko taxawee bi muy egsi fii, di ñaanal population bi, di ñaanal doomi sénégalais yi nga xamante ne ñoo fi nekk bëgg seen aajo faju, wala ñi nga xamante ne nekkuñ fi, dañoo tukki, bëgg seen aajo faju, ñu dellu ci seen biir réew. Ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal Yàlla faj seen aajo, Yàlla dimbali leen, Yàlla mboolem loo xamante ne ñu ngi koy soxla rek Yàlla jox leen ko, naatal Sénégal, def fi jàmm, def fi Sénégal, def fi jàmm, def fi salaam. Waaw, ci barke yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma zalika alallahi bi azizin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Dégg ngeen li nga xamante ni Thierno Dia waxtaane na ko, yaakaar naa muy mbir mu am solo, mbir moo xamante ni mbir mu jar a bàyyi xel la. Doomu pël la te ay waajuram fu baax lañ bokk, muy kilifa. Yaakaar naa li mu waxtaane tey, garab ak cosaan feeñ na. Cosaan nag ci Sénégal la bokk, kenn mënu ko fee génnee. Mbokk yi, nañu dellu ci cosaan te xam ne mag ña gàllaaj moo leen daan gaaral. Ki nga xamante ni mooy numéro téléphone ki nga xamante ni mooy sëriñ bi, 77 714 15 15 wala 77 107 47 87. Serigne Thierno Dia lañ seet si woon ci jotaayu xam-xam. Mbokk yi ñuy suivre ci MPROD TV, yal leen Yàlla defal jàmm ci daraje Muhammad Rasulullah.